Moo génn, ñu daal di ci tudd turam, pôle judiciaire financier taxaw it ci mbir mi ba loolee sax andi levée immunité parlementaire bi nga xam ne nii moo di bu moom Farba Ngom. Ñu bëri di crier ne commande politique la. Sa taxawaay ci mbir mi?
Waaw, boo mayoon nag ma beral loxo ki nga xamante ne aussi sama xarit la.
Acca.
Muy Abou Diallo.
Bien sûr, dinañ ci ñëw.
Jamono ji mu nekk ci ay xat-xat. Mu nekk un jeune boo xam ne maa moom yaakaar naa si combat lañu xamante. Mooy ba ñuy xeex pour la libération de Boubacar Seye, Horizon sans frontières, bi nga xam ne tey moom mooy wax lépp lu jëm ci wàllu immigration. Ci la ñu àndoon, mu boole ñu àndoon ba kër Alioune Tine, man ak moom ak suñu beneen xarit Seydina Aliou Diallo. Mu nekk un jeune très engagé. Mu nekk ndaw bu am yar. Mu nekk ndaw boo xam ne aussi mosuñu ko dégg ci lu ñàkk fayda ak ci ay wax yu ñaaw. Dëgg la nag, dañoo nekk si yooyu réew moo xam ne aussi jaay doole daf fi am. Parce que tey waxul lu fi Azoura waxul, waxul lu fi keneen ak keneen ak keneen, pour ne pas citer des noms, waxul. Lu mu wax lenn la. Farba, bu ñu naree jàpp, defal ni Ousmane Sonko lu mu defoon, demal demal say mbokk toog fa. Léegi nag loolu ñu ko doon xeex tey, danga doon ko démb, tey ñu demoon, tey ñu bëgg taxaw di ko xeexam. Mais tamit Sénégal, il faut ñu waxante dëgg. Gis ma loolu tey, man je pense que ni bés bu ñu demee si procès ba suba, argument bi yëpp, avocat yëpp loolu la ñu war a wax. Amul lu ñu wax ndax lu defal lu Ousmane Sonko defoon dafa ay. Kon ça veut dire moom lu defoon dafa ay. Ana justice boobu? Donc maa ngi koy ñaanal Yàlla jàmm, di ko di taxaw di massa aussi famille am ak jege ñaare yooyu yëpp. Loolu moom mënu moon a commencé émission bi te wax dëgg Yàlla sànni ma ci kàddu wax ci Abou Diallo ak ñeneen ak ñeneen tamit yoo xam ne aussi mi ngi am ci réew. Voilà, waaw, ñooñu peut-être ñooñu ay politiciens lañ. Ñoom xamante ne ndax politique boo xasee ba jël engagement ne da ngay politique, da ngay mën nga ci xaar lu nekk. Mais un simple citoyen sénégalais taxaw, kenn amul coloration politique, di wax sa wax xalaat ci réew mi, di joxe sa opinion, ñu la ci jàpp di la tëj. Loolu kenn xamul lu mu doon.
Mais d'ailleurs Seydina, balaa ñu ñëw sax ci waxtaan bi, ñu des ba tey ci le cas Abou Diallo. Li ni mel, gis nañ ne c'est pas la première fois ñu koy def nit, surtout chroniqueur. Wax na fi ñu jàpp yóbbu. Li ni mel bu ñu ko continuer, ndax jàpp nga ni chroniqueur yi nga xam ne ni ñoom société bi lañ fi nekkal dinañ amati kàddu wala courage pour toog ci plateau yi di wax?
Non, parce que lii yëpp ay mbirum foqatal. Keroog def nañ ci benn, amoon na article bu ñu ci defoon suba teel. Titré ko les journalistes, les politiciens et les chroniqueurs sont sous pression.
Oui, sous pression.
Mu nekk dëkk boo xamante ne dafa naqaree wax léegi. Parce que lu fi li ñu daan daganal démb, tey moom lañ ne baaxul. Luñ ne waa luñ doon baaxal démb, tey moom lañ ne dafa bon. Kon donc bu fekkee tey Abou Diallo as niiw gi ñu la wax ñu jàpp ko, kon ça veut dire que Macky Sall, il avait raison sur nous ba muy jàpp les plus de 800 personnes yi nga xam ne ñoom taal ay di saaga ay tey nit ñi, di menacer de mort, di taal ay cocktail molotov, di taal ay bus Tata. Mais loolu moo gën a grave. Donc Macky Sall, il avait raison sur nous. Ñun ñu naan taxaw naan tëj bi dafa métti. Xam nga tey jii dafa am loo xamante ne tey jii les sans intellectuels ñu nekkoon na xaw ma lan, les anciens universités et tout, taxaw daan def ay lettre ouverte ko jëmale si Macky Sall. Ñooñu ana ñu tey? Liberté d'expression au Sénégal mi ngi nekk di reculer, kenn waxu ci. Au lieu que ñu wax li nga xamante tey jii moo leen fi fal, moo les ñu trouver des solutions ci dundinu askan bi, ci emploi des jeunes, xaaru ñu leen woon wax dëgg Yàlla ci ces affaires de bassesse là, taxaw di nit ki wax tey wax taxaw wax xalaatam, ngeen jàpp di ko tëj. Loolu moo wax dëgg Yàlla, gis nga kaso, ku ci ku ko ku ko yéene ku ko ku ci duggul nag waroo ko yéene doomu aadama, surtout ñoom ñi nga xamante ne dañ fa dugg ba kaso lañ jógee pour dugg prison, lañ jógee pour dugg mën a pour dugg palais.
Effectivement.
Tey lan lañ tey les mêmes juges yi fi nekkoon démb ñoo fi nekk tey. Gis nga juges yi, il faut que tamit ñu jël seen responsabilité. Il faut que ñuy bañ policier di leen dugal ci seen naka sa dund yi nga xamante moom la ñu nekkee. Peut-être bu ñu ñëwee ci mbirum Farba Senghor, dinañ gën a mën a ñëw si justice bi ak nuñ koy ak ñi nga xamante ni moom la pouvoir exécutif am doole ci kawam. Loolu dinañ gën a ñëw.
Mais pour l'instant dañu xam ne rek lépp lu waay atte ci kaw suuf, yow mu xam tamit dinañ la ko atte waat. Te mbirum Abou Diallo bi, gisuma loo xamante ne jar nañu tëj ko fi. Jar na sax mu jarul sax convocation bay am garde à vue. Azoura Fall, dégg nañ ko Burkina ba muy taxaw di saaga, di taggal ndey président de la République, kenn waxu ci. Ñaata nit nga fiy dégg taxaw ñu taxaw di saaga ndey nit ñi, di menacer docteur Diallo, le gars là. Moom c'est un fou, c'est raté. Moom da ngay taxaw di ko dégg muy taxaw di wax wax yoo xam ne da nga xam ne kii Sénégal pouvoir rek la mën a nekk wala pro pouvoir la mën a nekk pour mën a fanaan këram. Bu ko beneen opposant waxoon, tëj nañ ko bu yàgg.
Doy na waar.
Même chose la fi amee Suzanne Camara waxoon. Mais man, les politiciens, je les défends pas. Man, les gens qui sont de la société civile, ñu mel ne ay ñun Abou Diallo ak ñeneen ak ñeneen, ñooñu on doit pas les toucher.
En tout cas
Dañoo am seen opinion di ko wax, wax fu réew mi toll. Ñu nekk ay citoyens, ñu war a mën a am liberté di wax seen wax, am liberté d'expression. Dafa am foo xamante liberté d'expression fu ko Abdoulaye Wade yóbbu, Macky Sall yóbbu ko fa, Ousmane Sonko waruñu ak Diomaye waruñoo nangu poussé réer seen loxo. Voilà.
Oui, effectivement. En tout cas moom Abou Diallo mérité wul sax convocation, waxuma nag daanaka li nga xam ne ni mu ngi koy dund. Espérons que aussi demain, incha Allah, dinañ ko daal di libérer. D'ailleurs Seydina, procès suba bi, ndax am nga ci daanaka yaakaar ne moom ak ki nga xam ne nii moo di Oumar Sow dinañ daal di jóge foofee rejoindre plateau yi nga xam ne nii moom la ñu miin, te it di ci véhiculer ay informations yoo xam ne ku ci nekk dinañ leen daal di déglu?
Bon,
Comme lu may wax toujours, Abdou Diallo ci plateau, il est juste imbattable.
Non, mais xam nga problème mooy bu fekkee tey dañ droit lañ fa àtte. Bu fekkee droit lañ wax, ñoom ak seen i mbokk ñooy ànd ñibbi. Parce que tey ñu naan taxaw, est-ce que yéen a ngi fàttaliku poste Bassirou Diomaye Faye bu mu defoon ba gars yi jàpp ko?
Oui, pour parler des magistrats.
Mais poste boobu doom ko fi defee tey, ñaata nit, ñaata millions de Sénégalais ñoo taxaw naan dañuy acharné wu ci kaw Diomaye, dañ koy saaga, dañ taxaw dañ ci affaire yi jaay doole la. Mais Diomaye bu mu bind moo gën a garaaw loo xam daf ko tax jëmale su ñuy àtte. Mais moo gën a garaaw foofu li nga xamante ne moom la Abou Diallo wax wala Omar Sow. Donc ana les gens ñu naan taxaw di dénoncer arrestation yi ñu daan def wala jàpp Diomaye bu ñu def wala keneen ak keneen, ana ñooñu tey? Gis nga, nit il faut rester sentinelle. Bu fekkoon da nga daan xeex ngir réew mi, daan xeex ngir liberté d'expression, daan xeex pour la démocratie, le combat doit continuer, parce que en ce moment lu ñu gis ni c'est encore pire. Bu fekkee ne da nga doon xeex ngir sa bopp, xeex ngir esprit partisan, xeex ni diw moo ma neex, xeex ni diw na diw falu rek, bu la neexee nag mën nga nekk toog sa berceau ne gis na yàcc ni yasa, xam ni yow sa mission mat na. Mais ku daan xeex ngir pour le Sénégal, daan xeex pour la liberté de l'expression, daan xeex pour la démocratie, le combat doit continuer, parce que tey actuellement lu ñu gis nii, wax dëgg Yàlla, dalul xel. Voilà, c'est un choix nag, ku nekk na ak sa choix bi nga naan bu loo dugaloon sa combat bi. Bu la sa bopp mbir bopp dugaloon tey baax nga, mun nga dem toogi. Waaye bu Sénégal ta bu la Sénégal taxoon ci dugg, wax dëgg Yàlla, gisuma tey lu si am changement de rupture. Gisuma fi rupture.
Non, en tout cas di nuyu waale aussi la MEFA Public SN ñi nga xam.